Waaw, ok, d'accord. Xale bi dama ko nopp, mais fan lay jël ay bouquet d'argent?
Jàmbaar, déglu ma fii bu baax. Tey moo nekk 14 février, te ku wax 14 février sa xel day dem ci li nga xam si mooy Saint-Valentin. Jamono ji nag xam naa ne yenn xale yu góor yi ñu ngi toog di jàq, di tiit ak seen bopp yi rëy, ndax lan? Seen gel bi laaj na leen cadeau Saint-Valentin te amuñu ko. Mais t'inquiète pas, am naa solution boo xam se ni bu ma la ko joxee di nga ci am Yàlla te doo joxe benn cadeau. Te li ci gën a neex mooy xale bu jigéen bi du la ci masa mere. Déglu ma fii rek bu baax, jëru ngay ngandalu bopp. Wéeral sa yaram bi nga rii ko bu baax te déglu ma, man Bamba Niass. Fi may commencé ak yow, da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex. Boo ko seetaanee ba mu jeex, nga jël vidéo bi partagé ko sa gel bi. Bu ko seetaanee, bu fekkee am na daray ngëm lu dal ci moom, automatiquement danaan la noo tey moo jox cadeau. Beneen yoon nag mën na la ko laaj, mais bu la ko laajee bañal, parce que temps yi dëkk bi dafa dëgër. Gars yi sàcc nañ suñu ay milliards tëdd ci, mënuñ ko boole di joxe ay cadeau Saint-Valentin. Xale yu jigéen ñi nag xam naa da ngeen ma mere, mais t'inquiète pas, baal naa leen, volontaire lu leen saf, parce que man ak yéen ñoo far. Ñu déglu ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo, di ñaan Yàlla suñu boroom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Kon cosaan bi la lii moo andi Saint-Valentin. Ñu naan mooy fête amoureuse yi. Déedéet, feetu njaalokat yi la. Bu bés boobu jotee, ku ko feetu rek xamal ne am nga bàkkaati ku njaalo. Te Cheikh Omar Fouti Tall wax na radiyallahu taala anhu, di borom rimaax, kenn du laam-laam le kan mooy Cheikh Omar Fouti Tall ci nitam Yàlla, ci li mu liggéey. Kooku lu mu wax fayee ko bor. Nee na benn toqantu góor ci awray jigéen bu dul soxnaam, mu ne téyel ne sidditi nit ni mu toll, sidd bu nekk malayka mi ngi koy yëngal, téyel ne rey nga malayka boobal. Ku rey cuujab jàmbur foo jëm? Malayka bi Yàlla nga rey ko. Bu feet bi dikkee, ñu jënd ay carte postale nga yónnee, jënd ay mbubb noir noir rouge yónnee, jënd ay chocolat yónnee. Kon yaa ngi def ak solidarité njaalokat yi. Téyel ne fu ñu leen bindal benn, ñu bindal la benn. Mbokk yi, Saint-Valentin ci weer bii la, le 14 la. Tey Afrique gi yëpp ñu ngi koy feetu, rawat na Sénégal. Mooy feetu njaalokat yi. Saint-Valentin li muy tekki, boo ko bëggee gàttal ba abrégé ko ba nit ki dégg ko, neel mooy feetu njaalokat yi, parce que cosaanam ci loolu la boo. Saint mooy ko sell. Bu fekkee jigéen la, sainte la ñuy wax, Sainte Vierge Marie, Saint Paul, Sainte Marie, Saint. Bu dee jigéen la, terminaison bi nga yokk ci e, sainte ki saint. Valentin la tuddoon, moo doon labbe bi gënoon a mag ci dëkk ba mu nekkoon ca Tugal. Dañu ne ñoom duñ jegeen jigéen, muy frères yi, muy cardinaux yi, muy pères yi, muy ñi ñu tuddee ay monseigneur, ay nangam ay nangam. Moom labbe boobu nag di Saint-Valentin, ndek bu jiite woon jàngu bi ba ñu wàcc rek, moom mu daal di yëg miir bi, daal di ci pelu ci ginnaaw. Benn jongoma mi ngi foofu, mu dem di mbaraan foofu la ba kooku ëmb, ne elimaan bi moo ëmbloo xale bi ci dëkk bi, elimaanu église bi wala elimaanu cathédrale bi wala ki jiite diocèse bi moo ëmbloo ni ci dëkk bi. Mu ragal bés bu lii feeñee gàcce la pour moom, torox na, yàqule na, nitu diinaam wonneeku na. Ndekk li mu doon feeñal danañ xam ne kii naa fekk la, la mu doon feeñal ci jàngu ba ak li mu doon dund du benn. Booba jamonoom duñu nangu soldaar yu ndaw yi am jabar, foog nga doon officier. Waaye boo doonee officier bu ndaw doo takk jabar, ndax dañuy ragal boo demee guerre nga dee, veuve yi bëri ci dëkk bi ak jirimi orphelin yi bëri fi, état bi du leen mën a yor, mendicité am, dëkk bi yàqu. Boo nekkee officier comme yow doo dem ci front bi, wala boo ci demee du bëri, ñooñ la ñuy may ñu takk jabar, officier yi. Waaye sous-officier yi, officier yu ndaw yi duñ takk jabar. Ay caporal, ay caporal chef, ay sergent, ay sergent chef, adjudant, adjudant chef, ñooñ duñ leen doon may ñu teel a takk jabar. Nañ bàyyi ba nekk ci officier ñu toog a takk jabar, ngir booba guerre dafa bëri biir Europe, te seen dee bu bëree ñoom soldats yi ñu bàyyi ay jabar ak seeni doom fii, dëkk bi réglé ko du yomb. Moom ba mu xamee ne ëmbaloo na ni ci dëkk bi, mu reweltoloo militaire yi, mu ne leen le 14 février bi kenn ku ne na nga seet jigéen bu la neex ci dëkk bi, tey église may na la, demal fanaani foofu. Yo Am na kilifa yoo xam ne lu ñu digle nit ñi def, ndax li ngëm gi ak wóolute bi. Te def ma néeg baa ngi ni fees, saal baa ngi ni fees teeb. Bu ma ne woon ko xaqataay rek déwén fekk la fi, ñëppay xaqataay, parce que ngëm bi la ak wóolu bi la. Ngëm bi la ak wóolu gi la. Bu la nit xasee gëm wóolu la, loo ko wax mu def ko. Koo xam ne yaa jiite jàngu bi, nga ne militaire yi bésu tey bi may naa leen ko, kenn ku nekk seetal sa coro ci dëkk bi, wala kenn ku nekk na wàcc jékk bu kenn terew sa morom. Tey bésu Yàlla la, dem leen ngeen mbaraani, dara nekku ci. Militaire yëpp daal di wàcc ci dëkk bi. Xale yu jigéen ñi kenn terewul boppam ci benn militaire. Militaire itam ku ñu gis a ànd ak moom. Dëkk bi yëpp daal di ëmbandoo benn yoon. Moom musibam daal di laqatu. Noo mën a naanee lu weex lii, li ko gën a weex moo tax. Dégg nañu wolof bi. Waaw, yow noo def benn naan lu weex lii, li ko gën a weex moo tax nga naan ko. Ni waa ki ni weex na, waaye sibiru moo ko gën a weex. Kon nag boo sibiru foog nga naan ni waa ki ni. Waaw, waaw. Benn mbon ci moom ak mbon yi ñëpp mu daal di làq mbonam moom.